Malick Naar, doomam jii di Marème Naar ak doomam jii di Papa, incha Allahu rabbi dinaa live minuit Sénégal wala minuit et demi. Kaliphone Sall dinaa ñëw ci moom ak Mohamed, ndax sama patt pataaral gi bëri na te internet bi bu amee coow, Adama Boss di Negri moo ko mën a régler. Dëgg yi muy wax kenn du ko wax. Ku ne xam na naa féq Kaliphone naka la mën a woowee Marème Naar, ah daan jël ripaas ci Malick Naar, amatul ripaas, muy woo Malick Naar di ko antek pour mu wax lu bon, mu enregistré ko moom, yónnee ko Amina Poté pour maanaam ñu ceebal ko. Loolu artuwul nag, comprendre ngeen. Beneen bi ci tegu mooy gars yi, sama live fu tey bii ku ko tardé sa àdduna de musiba. Ñu bëri ñuy attaqué Amina Poté ak di ko xas. Déedéet, Amina Poté jigéen ju baax la, sëy ko dugal ci Malick, dafa nangoo muñ, dafa bëgg sëy Amina. Mais famille bële ay dëmm lanu, yëgu leen li xew ci Adama lay leeree tey. Boss di Negri ngeen di xaar maanaam ci kaa yi fi jot a jaar yëpp, tey la leen koy tëggal. Képp koy live noppalul, sa papa ñëw na ba ci kanam incha Allah. Salaamaaleykum.
Maa ngi nuyuwaat ñëpp. Ah, Adamo mu ne man maa woo Marème doomu Malick Naar. C'est faux. Benn ñaar, mu ne maa yónnee audio yi Amina Poté. Na Amina Poté génnee fi ma ko yónnee audio ba yowmal xiyaam du ko génne. Ñaar, mu ngi naan Amina Poté ku baax la, ku bëgg sëy la, parce que bëgg na ñoom Amina Poté may ko weccet mu toog di leen di défendre. Mais ku dul Adamo sax mënul défendre Amina Poté wala Malick Naar. Sénégalais yi nag mën nañu ñëw nekk 50 000 personnes toog di la wax, ngay wax rek, nga leen di wax ay fen, ñu lay jàppee xoola dof bi lu muy wax. Adamo si boppam xamul kaa bi dara num si demee. Marème Naar la contacté pour Malick Naar wax ko lu xew pour mu kaa ko. Marème Naar faalewu ko, mu mer. Déglu leen audio yi, déglu leen, déglu leen audio yi, déglu leen Adamo, déglu leen.
Nu ma demee, yaa ngi si jàmm? Mais yow loo jotee ak Malick bay bind Kaliphone Sall?
Mu ngi ne loo joteeg Malick bay bind Kaliphone. Kon xam nga fii waxul Kaliphone moo woo. Dëggalaat na Sénégalais yi que loo joteeg Malick Naar bay bind Kaliphone. Teeg mu ñëw vidéo am mu ne Kali Marème. Xam nga loolu rek c'est pas cohérent. Déglu leen ba léegi. Loo joteeg Malick Naar bay bind Kaliphone? Dafa bëggoon xam doom bi expliqué ko pour mu ñëw téye kaa bi, jéem a chantage ñoom Malick Naar ak ay Amina Poté ne téye naa lu rëy. Mais déglu leen booy, yow wéru Adamo, man du ma yow, déglul, déglul.
Nu ma demee, yaa ngi si jàmm? Mais yow loo jotee ak Malick bay bind Kaliphone Sall?
Rejoignez les millions de personnes à travers le monde.
Ah yow Maanaam lan moo xew? Loo jotee ak Malick carrément?
L'argent en leur poche. Nos clients.
Mënoon nga maa bind sax waxtaan ak man, moo gën ngay dem ci Kaliphone mu lay nekk ci internet bi.
C'est une façon.
Du gis nga.
Mario ma demee, yaa ngi bay bi la kat.
Dégg nga, mu ne mënoon nga maa bind wax ak man, moo gën ngay dem di bind Kaliphone, parce que bëggoon na kaa bi ñëw si moom. Léegi mu ngi mer, mu ngi siisu, yéegu si dara, xamul lu xew. Waaye yow sama gars yi, am na ñu leen ko wax, nee nañ leen Kaliphone bi mu commencé xeex ba léegi ku ko mën a daanal, parce que seen fen yi nekkuma si. Def na vidéo, gars yi, Kaliphone moo woo Marème Naar, audio yi enregistré ko, jox ko Amina pour ripaas. Ay waxi dof. Yow nga contacté Marème Naar di ko laaj lu mu joteeg papam, waaye yow looy joxee Kaliphone info yi teg ma koy jox man ma live si. Dalu ko. Léegi mu ngi bëgg a tilimal booy yi, mu ngi bëgg a dal ci kaw booy, saaga leen. Déglu leen, après dafa saaga booy bi parce que booy bi daf ko may pat, faale wu ko, te booy bi liir na audio mu mer, mu siisu, commencé saaga booy bi ne ko caga nga, katt nañ la, patati pata, siisu. Booy bi saaga ndeyam. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen de, dégluwaat leen.
Mario Mbaye bi la kat.
Dégg nga, déglu, xaar ma tegaat.
Nu ma demee, yaa ngi si jàmm? Mais yow loo jotee ak Malick bay bind Kaliphone Sall?
Rejoignez les millions de personnes à travers le monde.
Ah yow Maanaam lan moo xew? Loo jotee ak Malick carrément?
L'argent en leur poche. Nos clients.
Mënoon nga maa bind sax waxtaan ak man, moo gën ngay dem ci Kaliphone mu lay nekk ci internet bi.
C'est une façon.
Nag dinaa wax Mario Mbaye bi la katt nag, dinaa wax ne Mario Mbaye katt na la. Waa kër Ramdaan gi ngay fara faare ña la katt ci Ramdaan yëpp, tey laa koy wax ci live bi, dinaa ubbi sa lëfal day.
Yow doomu xaram nga, yow Marème Naar, doo ko baax. Te sa yaay moo liggéey Amina Poté, ku toj sa cottu ndey nga, ngay wëlbatiku di jaar ci Kaliphone, mu lay woo appel nag di la ruux ci sa papa, koo xam ne defal na la lépp dëkkal.
Nee na waa Raamdaan katt nañu Marème Naar. Xanaa lii mooy manque de respect Malick Naar, parce que doomam bu jigéen nga ne waa Raamdaan katt na ko, te Malick Naar di jël xaalisam di ko may waa Raamdaan. Adamo, kañ nga respecté Wally Seck? Adamo, ndax jox nga cër Wally Ballago Seck? Lii mooy yaa ngi tilimal waa Raamdaan ka ñoom ay katteur lañu. Sama gars yi, yéen di ngeen dee. Da ngeen bëggoon pour yàq Kali. Xoolal lu la Yàlla weere. Nga audio Marème te yaa ngi Allemagne. Kan si waa Raamdaan moo katt Marème? Noo ko gisee, noo ko xamee? Xanaa bu ñu doon kattante dinañ tëju si néeg. Mais yaa ngi tilimal waa Raamdaan pour ne waa Raamdaan daal katt rek lañ nekkee si dëkk bi. Avec ça yaay toog naan Wally Seck dama ko bëgg. Di nga bëgg Wally Seck di tilimal Raamdaan. Subhanallah, lii nit ñi dañ ciy kaa ne waaye yéen dégg ngeen, kon waa Raamdaan katt nañu Marème, kon Raamdaan daal nee lañ mel si dëkk bi, xale yu jigéen yëpp katt nañ leen, te da nga bëggoon katt tilimal Kaliphone, Yàlla weer la. Saa waay, maandu leen samay mbir. Man nee naa man du ma tooñ, mais képp ku ma bëgg a tooñ mu këpp sa kaw. Ba mu ko fii wax live keroog dafa yàgg, chaque jour wax nañ ko, man dama pare, man damaa pare. Képp ku pare pour tooñ Kaliphone, il faut nga pare, sinon rek mu téegaluwaat sa kaw. Nga ne bëgg nga défendre Malick Naar, bëgg nga défendre Amina Poté, di tuumaal seen doom ka katt nañ ko. Kon daal Marème Naar amul ndaw. Kon de Malick Baye boobu mu yaakaar si doomam, lii saaga la ci Malick Naar, père de famille. Man nit bu toogoon ne sama doom laal nañ ko, ana preuve yoo ne sama doom laal nañ ko, mu ngi yàq sama doom ci àdduna. Subhanallah. Kaliphone nag bu waxatee après ngeen ñëw ne Kaliphone baaxul, tawi xoo xaawi sutura. Kaliphone deful dara. Nee na maa jox audio yi Amina Poté. Dinaa leen wax kan laa jox audio yi ak kan moo ko jox ñoom Amina Poté. Foofu tamit sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la, dinaa ko leeral. Tapote leen rek yéen, rëq leen écran bi, rëqagul de. Damay arrêté wax ji de. Li nar a génn dafa bëri tey. Adamo xamul salaamaaleykum ci kaa bi. Kaa bi maa ko téye fii, day siisu. Yàlla na live am 1 million de personnes nag. Mais booy wax ak nit ñi, da nga leen di andil argument yu leer ak ay preuve yu leer. Sénégalais loolu la ñu soxla, sans sos, sans fen, rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Man bu ma soxloon ripaas, dama doon wow Amina Poté ak Malick Naar ne leen affaire yi garaaw na de, xëy di leen kii chantage leen, woowu ma leen, audio ma leen. Fii laa ko xëy en plein ne Malick Naar doomam mer nañu. Képp ku mën a woo Malick Naar pour mu wax na woo doomam yi, gars yi waxtaan seen biir, juboo, nekk benn, na ko gars yi def. Démb kanamu ñëpp, kanamu 10 000 et quelques personnes. Xanaa du kon man maa baax. Ana ñii dinaan Kaliphone mandul si famille jàmbur? Munoon nañ ma jox kaa bi, ma taal sanaale gars yi teg audio yi. Mais dama ne gars yi, parce que man woowu ma Malick Naar, woowu ma Amina Poté, sama yoon si ñoom. Mais xam naa ne ñu ngi seetaan sama live. Ma ne képp koo xam ne nit nga, woowal Malick Naar, na woo ay doomam, même bu dee da leen di saaga, xas leen, ne leen li ngeen def du yoon. Mais après gars yi juboowaat seen biir. Audio yi man dong ko amoon ak benn nit, audio du génn. Mais maa ngi ñëw tey la lépp de leer. Kaliphone daal mooy ñaaw maam ku génn rek Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Mais man munu leen ma coob, encore une fois, munul nekk, munul nekk. Saa yi man xeex yëpp laa xeex, coow yëpp laa coow. Lu ñëw day am ay preuve. Te am na loo xam ne moo ko tegee tey, Malick Naar dootul jàll salaamaaleykum ci biir Sénégal. Te des na ay dossiers yu bëri. Malick Naar di woo yaayam di saaga ndeyam, mu ngi fii. Malick Naar di woo yaayam di saaga ndeyam. Par respect du ma teg yooyu parce que bëgguma fu ñuy déggee ñu ngi saaga yaay Malick Naar. Mais dinaa leen tegal yaay Malick Naar di saaga ndey Malick Naar ne bu ma xamoon ni boo juddoo nii ngay mel, dama lay xoj nga dee. Xanaa du maa yore dëkk bi. Lii yëpp nag, Amina Poté, gis naa sa live nga ne Kaliphone deful dara. Wax dëgg fa Yàlla, defuma dara. Mais yow it waroo woon génn di live parce que li ñu nar a def nii yaa ko andi. Waroo woon génn di live. Xaaral ma ñamal leen tuuti rek yaay Malick Naar fu muy saaga Malick Naar ak dafa bëri. Déglu leen, déglu leen, tapote leen. Na Malick Naar taal live, munul défendre boppam. Même bu Amina taalee, Adamo taal, Sénégal yëpp défendre ko, munul défendre boppam. Parce que nga saaga sa yaay bi la jur, sa yaay saaga la ba jooy. Ban góor moo bëgg jotanteeg yaayam? Subhanallah, Yàlla na nga yor 500 milliards de dollars di ko maye, Sa mbaax du feeñ. Sa yaay, yaay kenn du ko toroxal. Déglul yaay ji fii, déglul yaay ji.
Yow nekkee woo Dakar lu dul sànni say doom. Xoolal réseaux sociaux yi, say doom ñu ngi lay wër, say doom ñu ngi lay wër, say doom ñu ngi lay wër. Imbécile bi nga doon, say doom ñu ngi lay wër. Même ñi soxla woo leen. Man xam naa lu yàgg, man xam naa lu yàgg, waxuma. Xam naa lu yàgg, waxuma. Doomaraam, fan nga màggee? Fan nga màggee? Man maa la màggaloo, man maa la màggaloo, man maa la màggaloo ak Yàlla, man maa la màggaloo ak Yàlla. Xam nga ne bu ma xamoon nii ngay mujje, danaa la rey, danaa la rey, ma dugg police. Wallahi, bu ma xamoon nii ngay mujje ak man, dama lay rey, ma dugg yoon, ma tëdd yoon, amul problème. Ndax man yoon miis naa ko. Soo woowul tey police, woo gendarmerie, woo tribunal, wallahi Malick, Yàlla na nga sax.
Fii Malick dafa ne day woo police génnee yaayam kër ji. Malick bu yore milliard jox Adamo 10 millions, munu ko défendre. Amina Poté bu yore 100 milliards jox ay influenceur, munuñu leen défendre. Kaliphone ay preuve lay teg. Nit munul défendre li nit ku woo yaayam dina dama lay génnee kër gi, woo gendarmerie, woo police. Yaay ji mer ba daanu ba ñu yenn yóbbu hôpital, yaay ji di jooy. Ban doom moo ñaan sunu borom sa yaay jur la nga dem ba màgg di toroxal sa yaay, sa yaay di jooy? Koo defati leneen du ko saf. Moo tax nañu santaat sunuy yaay. Lii nag Amina Poté yaa ko waral, yaa génn nga live te waroo live, parce que am na lu gars yi waxtaane démb, ñaan la ñeneen ñaan ma ma wax, dinaa si ñëw. Audio yi Malick Naar di saaga yaayam mu ngi fi, mais par respect pour mère bi yooyu du ma ko teg. Mais fu mère bi di saaga Malick Naar, yooyu mën naa ko teg, parce que yooyu du métti, yaay di saaga doom, mais doom di saaga ñu àdduna yëpp di dégg, par respect mère bi. Pour yéen na Malick Naar dafa baax. Baax du xaalis, baax du jënd oto bu rafet, baax du tabax immeuble, baax mooy nga fonk say waajur. Man ba yowmal xiyaam nit munul daanal Kaliphone, te loolu ngeen jugte woon. Moo tax Amina génn sànq live, ñu naan audio yi fu mu jógee, Kaliphone moo jaay audio yi, jox nañ ko ripaas. Nañ leen won ku leen jox audio yi, dinaa ñëw si ko joxe audio yi, kooku it dinaa ko wax. Déglu leen maire bay wax fii ba jooy, yaay Malick Naar, woowal police, woowal gendarmerie, nañ ma génnee kër gi. Nit ne si yaay dam lay génnee sama kër. Subhanallah, ban monde lañ nekk? Te jamono jooju yaa ngi naan da ngay tabaxal sa jabar kër, jëndal sa oto kër, invité ay restaurant, may ay nit lu muy safee. Sa yaay boo ko joxul cër, kan ngay jox cër si àdduna bi? Après nag nit ñi Kaliphone la ñuy sikk, mais man je m'en tape. Dañuy wax rek te Yàlla tax. Nit ñi Kaliphone la ñuy sikk. Maire bi dafa wax ba crise, dem hôpital. Déglul, des na audio yu bëri fii, dama ko fi dooree rek cappal leen tuuti, ma ñëw si yeneen audio yi. Marème Naar dina dugg, Petit dina dugg, yaay Marème Naar dina dugg, àdduna bi yëpp dinañ dugg. Te du lii laa bëggoon. Démb dama wax sama live, Malick na woo xale yi ñu waxtaan si biir jàmm ne ñooy. Maa ngi ñëw, may la ba tuuti ma tegaat lii.
Yow nekkee woo Dakar lu dul sànni say doom. Xoolal réseaux sociaux yi, say doom ñu ngi lay wër, say doom ñu ngi lay wër, say doom ñu ngi lay wër. Imbécile bi nga doon, say doom ñu ngi lay wër. Même ñi soxla woo leen. Man xam naa lu yàgg, man xam naa lu yàgg, waxuma.
Yéen a ngi dégg Malick si suuf, yaa ma gën a nekk imbécile sa yaay. Mère bi ngi naan yaa ma gën a nekk imbécile. Déglu leen baatu Malick si suuf. Am na yoo xam ne Malick way koy saaga tararararar, mais yooyu par respect du ma ko teg. Yi naan lu sa yoon, xaaral ma bloqué seen ndey rek. Lu sa yoon kay bul seetaan, bloqué sa ndey rek, doo seetaan te bu neexee Yàlla bloqué. Merci. Bu ngeen mënul bloqué, ma dindi leen ay at mi. Lu si sa yoon nga bloqué seen ndey rek, lu sa yoon looy seetaan? Lu si sama yoon bu leen seetaan. Lu si sa yoon rek ma bloqué sa ndey nga tëb. Lu si sa yoon rek bul seetaan. Demal jàpp seen TV, ñu ngi teg diine. Demal jàpp TFM, invité nañ ay oustaz. Fii rek la rek. Commentaire lu si sama yoon. Lu ñëw si penc mi duñ ci wax. Lu ñëw si penc mi duñ ci wax. Ngeen ne lu sa yoon looy seetaan. Déglu leen, may leen ma tuuti, des na, attends. Te nag def naa mode non déranger pour ñii di ma woo. Ku ma woo doo ma jël. En attendant, man nekkuma si ay détails. Comme da ngeen bëgg mu neex rek, saison 8 bi na ñëw. Du ripaas du dara nag. Balaay nag Kaliphone dafa soxla ripaas, boo soxlaan du ma teg lii. Damay woo Malick wala woo Boucher ne am.
Lu dul sànni say doom. Xoolal réseaux sociaux yi, say doom ñu ngi lay wër, say doom ñu ngi lay wër, say doom ñu ngi lay wër. Imbécile bi nga doon, say doom ñu ngi lay wër.
Même ñii soxla woo leen. Man xam naa lu yàgg, man xam naa lu yàgg waxuma, xam naa lu yàgg waxuma. Doomaraam, fan nga màggee? Fan nga màggee? Man maa la màggaloo, man maa la màggaloo, man maa la màggaloo ak Yàlla, man maa la màggaloo ak Yàlla. Xam nga ne bu ma xamoon nii ngay mujje, danaa la rey, danaa la rey, ma dugg police. Wallahi, bu ma xamoon nii ngay mujje ak man, dama lay rey, ma dugg yoon, ma tëdd yoon, amul problème. Ndax man yoon miis naa ko. Soo woowul tey police, woo gendarmerie, woo tribunal, wallahi Malick, yàlla na nga sax geen, geen bi sax geen.
Naa la woon ni xoolal, man du ma ko ñuy tooñ.
Waaw, maa ngi lay
Dégg nga Malick, naa la woon duma ko ñuy tooñ. Mooy dinaa woo gendarmerie ak police ñu génnee sa yaay ca kër, parce que sa yaay jàpp nga ni tooñ na la. Subhanallah. Di wax ak sa yaay, dinaa la won man duma ko ñuy tooñ. Sa yaay mënulaa tooñ. Sa yaay lépp lum la mënti def mënulaa tooñ. Waa subhanallah, ban aduna lañu nekk? Dinaa la won te bés bu ne sa jabar toog sa kaw nga noppi. Sa yaay lum la mënti wax noppil. Nga woo sa yaay, dinaa la wax duma ku ñuy tooñ. Damay woo gendarmerie, da ngay génn sama kër. Sa yaay ne wool police, wool gendarmerie, wool tribunal. Subhanallah. Ban fulla la kii amati si kaw internet? Kii lan la mën a jaayati nit? Xaalis du àdduna. Nit du beew, nit du fuuy. Sa yaay bi la jur 9 mois de grossesse, tëdd table ba, munoon dee, andi la si duniyaa, ñaanal la ba nga nekk tey bitim réew. Nga jote sa yaay woola kaas, nga dal sa yaay, dam lay génne kër gi. Sa yaay bu la waxul dëgg, ku lay wax dëgg? Dinaa la woon tey, mais c'est dafa doy waar. Tapote leen live bi, des na yu bëri fii, dama ko ubbeegum rek. En attendant, ñëw leen.
Xaar, maa ngi lay xaar. Sa boo ko deful sa bunu bàyyi, boo ko deful sa bunu bàyyi. Julliwuma, maa ngi xaar police, maa ngi xaar police. Yow sa cottu xool, sa cottu bàyyi, xam nga ne fii mooma goo ko de, fii mooma goo ko. Sa saram ndey, sa saram xool, yow doom ju bon ji, yow doomu imbécile bi, sàcc bu bon bi. Yow li la tax a dem États-Unis doo ko wax, doo ko wax. Tey ma wili pande la ba nga mel ni, ba nga mel ni, ba nga mel ni xaj. Kii topp ci yow dina wili pande, doo ñu dundal, doo ñu sang, doo ñu defal dara, nga di ñu saaga, di ñu xas. Yow lan la? Yow lan la? Am na ñu la.
Kaliphone waxul, Mamadou waxul, yaay mooy wax. Doo ñu dundal, doo ñu sàng, doo ñu defaral dara. Yaay wax de, yaay. Yaay mooy wax. Yaayu Malick moo wax lii, du samay wax encore une fois. Doonu dundal, mère bee wax de. Kaliphone bu toogoon fi ne Malick doo dundal sa yaay, ñu ne Kaliphone mën nga fen. Mooy comme li ma wax démb, ma koy du dundal yaayam, ay nit ne damay fen te ay preuve laa si am. Mais yaay bee wax. Déglu leen, des na yeneen te wax guma commencé live bi dooragul, dooragul. Lu keneen wax si internet du safe nag, parce que ñëpp a ngi déglu. Dinañ leen ne noppi leen, Kaliphone n'a rien fait. Wax leen ñi dëgg, xaalis du aduna.
Foofu te kenn.
Toogal seetaan. Non, soxlawul wax. Billaay.
Toogal seetaan. Allo police, génne leen sama yaay kër gi. Subhanallah, déglu leen yeneen.
Sa alal, yow da nga am alal, yow da nga am alal, da nga am alal. Samay mbokk ñoo la gën, sumay mbokk ñoo la gën, nammuñu dara, nammuñu dara. Samay mbokk ñoo la gën, gën sa baay, gën sa xeet yëpp. Samay mbokk moo la gën, dégg nga? Aliou Bella, Aliou Bella moo la gën, gën sa baay, gën sa mbokk yëpp. Doomu xaraam bi nga doon. Toog yow, amoo saram ndeyam, amoo saram ndeyam, amoo saram ndeyam. Yow da ngay rey nit ñi wax, amoo cottu ndeyam, cottu ndeyam nga amul. Yow sa cottu xool nga amul, gat nga amul. Ndegam loolu moo tax Amina bandoona liggéeyam, ñu koy fay 800, kii, 160. Looloo tax mu toppal door na ci ëkk, ndax yow band nga, band nga, salopard nga. Doo jël sa portable bi tey, tey, tey boo defee appel bi doo danaa bàyyi ma laa wax.
C'est grave. Jooyloo sa yaay ba sa baatu yaay dee. Ban yaay moo mérité lii? Ban yaay moo mérité lii? Ay jigéen ngeen, ngeen ëmb 9 mois, di doxantu, di wàcc, di feebar, ñu leen di sàng sutura. Nga dem ba am doom, sa doom di la fay lii. Mooy doom bu alku. Am na ñu amul salaamaaleykum, mais bu nu xëyee dañuy jaay ndox bu sedd, Am 100 francs ñëw jënd pain jox seen yaay. Seen yaay ñaan sa doom, sama xol sedd na si yow. Mais lii ban yaay moo ko nangu tey? Kan si yéen di ma seetaan ci jigéen ñépp nag bëggoon sa doom wax ak yow ba sa baat dee ngay xuloog sa doom, te lu sa doom am tey yow yaay yaa tax, parce que yaa ko kuus, yaa ko laab, yaa ko tette, yaa ko boot. Donc nit boo amee milliard di beew, bewal si ku la neex, mais pas si sa yaay. Di woo sa yaay di ko saaga, saaga yi mu ngi fi. Yaay kii nga wax sama papa la, du sama papa, sa nangam taan. Mais yooyu ak respect du ma teg yooyu, parce que mère bi après non day doy waar. Moo tax Ahmed Cissé ay temps jékki-jékki ne leen santul Faal, nii la sant, parce que am na audio yu mu jotoon moom it par respect tegul yooyu. Saa waay ñun dañoo toog. Subhanallah, subhanallah. Après nag nit ñi man la ñu ñëw Kaliphone da nga bon, da nga xaawi sutura. Waaye yu mel nii buñ ko tegul si internet pour nit ñi xam kan la ñu war a doon référence, ak nit ñi xam kan la ñu war a di ñaanal, ak nit xam kan la ñu war a wax ku baax la. Seytaane yi ku baax la, ku baax la, ku baax la, parce que xaalis bi. Mais arrêtez un moment. Lii ñamali la woon, ñamali, ñamali. Maa ngi ñëwaat si yeneen. Lii ñamali la woon. Adamo nee naa leen xamul dara si kaa bi, mais bëgg na lekk sunguf meew, mu ne xaaral mu dal si booy bi. Bu ko defee Malick Naar moom comme dof la daal di koy fay. Mais bu Malick Naar fayee 10 milliards Adamo munul am dëgg. Sénégalais ñu ngi seetaan. Donc Adamo bu génnee dal si kaw Kaliphone, fale ngeen xaar loolu, parce que dañ koy fay. Man saala maaleykum soxla ma ko si ñoom, respect rek. Ñu dégluwaat, après ma ñëw si audio yi ku ko joxe, ma ñëw débat bi nag. Après ma jël Marème, jël booy bi, jël yaayu Marème, ñu expliquer lu bëri. Après dëgg feeñ. Amina Poté nag lii yëpp yaa ko yóbbee sa bopp, yaa live te waroo woon live, parce que man boo live loolu du ma live, parce que dinaa leen woon preuve lu tax ma ne woon du ma live. Am na lu ñu tënkoon, dama siy ñëw, ñu déglu.
Nu mu demee, yaa ngi si jàmm? Mais yow loo jotee ak Malick bay bind Kaliphone Sall?
Rejoignez les millions de personnes à travers le monde
Ah yow maanaam lan moo xew? Loo jotee ak Malick carrément?
L'argent à leur poche. Nos clients
Mënoon nga maa bind sax waxtaan ak man, moo gën ngay dem ci Kaliphone mu lay nekk ci internet bi.
C'est une façon
Mario Mbaye mi la katt nag, dinaa wax ne Mario Mbaye katt na la. Waa kër Ramdaan gi ngay fara faare ña la katt ci Ramdaan yëpp, tey laa koy wax ci live bi, dinaa ubbi sa lëfal ndey. Yow doomu xaram nga, yow Marème Naar, doo ko baax. Te sa yaay moo liggéey Amina Poté ku toj sa cott ndey nga ngay wëlbatiku di jaar ci Kaliphone mu lay woo appel nag di la ruux ci sa papa koo xam ne defal na la lépp, dëkkal la fi mu la war a dëkk. Yow ku toj sa cott ndey nga, tey naa ubbi sa lëfal ndey bu baax ba boo nga xam ko, ku ubbi sa lëfal ndey nga yow Marème Naar.
Gis nga yow Adamo, dama doon ndogu te xam nga yow jaruloo ma yàq sama ndogu, moo tax léegi laay door a am sa jot. Gis nga yow sa cottu nday ki la yónni lëfal ndayam, sa diggu lëfal nday, yow ak Amina wak ki la wër ak ki la ngemb, yéen ñëpp seen diggu cottu nday. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sa lëfal nday yow ak waa keneen ak keneen ak ki nga yaakaar ak li nga wax ak loo waxut, sa diggu lëfal nday saa yoo yeewoo maa la ko wax, sa lëfal nday. Dégg nga, góor jigéen bu kat sa nday gi, man duma ñi ngay saaga ñu lay galli kallee, damay kat sa nday ba ngay xoole benn place. Góor jigéen bu toj sa lëfal nday bi, doomu xaraam bi.
Jigéen
sa ndey fële, sa lëfal nday teg ko si live. Xoolal, bul yam ci national de, demal inter nday national. Sa diggu lëfal nday, soo ma waxaatee tudd ma rek nga tudd sama yaay, dinaa xotti sa data nday, sa lëfal nday. Góor jigéen bu kat sa nday bi, doomu mettitaat bi nga doon. Cottu nday boo yoree, xoolal dara nga génnee ko sa lëfal nday. Man duma doom bi ñuy génneel man, yaa ngi may dégg? Man duma doom bu ñuy génneel man. Xoolal, cottu ndeyam doo ko génneel si man. Man duma ñooñu, man duma ñooñu ñuy génneel, déedéet. Yow katta sa ndey, sa Amina lëfal ndeyam, yaak moom seen diggu lëfal ndey, maa ko wax, kat leen seen ndey fële.
Sa waay caga nga nag Marème, bul fàtte ban lay katt nga demoon Malick yónnee la xaalis. Preuve yooyu maa ngi ak moom. Nga war maa yónnee xaalis man nga dem jël dem tuxee ko yàmba, ñu lay katt nga dem toog réer. Malick di la jël si, ma woo Malick, appel yi ma doon def ak yow, li ma doon def lépp maa ngi ak yow, maa ngi ak moom. Yow caga nga, sa yaay caga la tamit, casino lay nekk ñu koy kat. Dinaa ubbi sa lëfal ndey tey ba nga xam ne papa du morom. Defuma ko ngir Malick de, yow yaa toj sa cott ndey te Malick naa defal lu ne ngay jaar ci Kaliphone du ko yàq, yaa ubbi sa lëfal ndey.
Yow maa digg sa lafal ndey, yamba bi ci sa data yaay laa koy jëlee di ko tux. Yow loolu yëgoo ko ndekete.
Sa data nday laa koy jëlee di ko tux. Maa katt ndayam tux nday yàmba, maa katt ndayam volé, maa suus, maa metti, maa katt ndayam. Yow loo xalaat rek yow, ah, sa biir cottu nday yaa ak Amina laa koy jëlee. Déggoo ma de xanaa? Seen diggu la fal nday. Dem leen ngeen toogi. Doo leen woor, doo leen julli. Man damaa ndogu ba suur di kat seen nday benn par benn. Dootoo leen ko defee. Tey dina mel ni nday Netflix ci yéen. Mali boobu sant naa Yàlla ba ci mbedd ba la ma indee. Fekkuma si néeg, fekkuma si appartement, gisuma ma suus, gisuma ma volé. Ma ne la kattal sa ndey nga dem toogi te nga dem lekki ripaas bi. Liggéey Papa Gueye xaar moo njëkk a cagatu biir Dakar. Est-ce que déggoo ma de? Moo yar Amin mu nekk caga. Kon nag.
Garaawul loolu après. Coow bu commencé du ngeen xam fu mu doore, fu mu yem. Marème du ragal te dina dugg si live bi ak yaayam. Mais Adamo, yow lu seen coow li, da nga ñëw laaj booy bi lu xew, nangu la tontu, nga koy saaga, di ko menacer, di ko merloo. Lu sa gat ci loolu? Xaaral ba xam coow li nu mu coowee. Lu tax nga koy saaga? Parce que joxu la kaa bi. Boo taalee sa live di woo sénégalais Marème, sénégalais dinañ la may ñu jàmm. Demal jëli ripaas bi. Te xanaa ñii di joxe ripaas nag mënuñu la jox 100 francs. Kon génnal si li doo baaxle. Te da nga génn naan Kaliphone moo woo Marème pour yàq Malick Naar. Aw ma jot bi. Malick Naar xam na Kaliphone woowul ay doomam. Amina Poté xam na ni Kaliphone woowul ay doomam. Ñoom xam nañ loolu. Audio yi nu ko Amina Poté jotee dinaa si ñëw. Ok, léegi démb ba ñuy live, avant sax may live, Marème Naar keroog la ma bind message, yaa 2 semaines avant weeru koor bi, 2 jours après koor bi, ba ñu wooree ba am 2 jours, mu bind ma WhatsApp: "Salut tonton Kali, si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Namm naa la." Ma ne ko: "Ça va jarbaat, maa ngi si jàmm, ça va bien, naka Ramadan bi? Baal ma àq, baal ma àq, baalante déwénatil." Ma gëj ko dégg depuis boobu. Démb mu ñëwaat bind ma: "Salut tonton Kaliphone, comment tu vas?" Ma ne ko: "Ça va Marème, et toi, et le Ramadan, ça va?" Mu ne: "Way, ça va." Ma ne ko: "Naka Ndar, mbaa tàngul?" Mu ne ma: "Nekkatuma foofu." Ma ne ko: "Déet waay." Mu ne: "Jóge naa fa bu yàgg." Ma ne ko: "Non, looy wax ni xanaa depuis coow ba?" Mu ne ma: "Si si." Ma ne ko: "Non, mais bul génn sa kër papa, sa kër papa la, yaa ko moom, bul génn." Mu ne: "Non, xejuma si yenn yi." Ma ne ko: "Ok, damay waaj a ndogu, après ñu déggoo." Mu ne ma: "Ok." Man ndogu ba pare woo ko, xam nga France ñoo njëkk ndogu, jëlul. Après mu bind ma ne: "Tonton, damay ndogu, après naa la woo." Ma ne ko: "Ok." Ma toog ba ay guddi noonu, mu jékki-jékki woo ma ne: "Tonton Kali, xaaral ma dugal sama frère bi, ñun ñoo la soxla woon." Ana man fu ma demee si ñoom? Ñun ñoo la soxla woon. Ma ne ko: "Bismillah." Ñu wax li ñuy wax yépp lu leen métti. Ma ne leen: "Wax ngeen lii yépp, sa papa xam naa ni xel bi toogul, mais jéem leen xool nu ngeen waxtaanee rek juboowaat. Yow ku jigéen ki nga delluwaat si kër gi, ku góor ki delluwaat si kër gi, parce que loolooy dëgg, parce que yéen seen këru papa la, dëgg la, mais yéen a ko moom. Seen papa amul droit génne leen kër gi, yéen it amul leen droit génn kër gi." Ñu ne ma ok. Munoon naa ñëw rek taal live bi: "Gars yi, Marème Naar génn na kër gi, kii génn na kër gi, papa ji di ko baax, yaay." Mais defuma ko. Dama ñëw en plein live ñuy kaa kaawu Makoy. Ma jékki-jékki ne gars yi, Ahmed Cissé ngi fi woon, ma ne kaa am na nag, parce que bu njëkk sax Siriki ak Suke laay wax, mais comme lii c'est du sérieux, ma ne Malick Naar ak doom yi dañoo jotee ba doom yi génn nañ kër gi. Képp kuy wax ak Malick Naar na woo Malick Naar, mu woo doom yi, mu saaga leen, mu xas leen. Bu ñu paree après mu waxaat doom yi nag: "Jël leen seen kaake ngeen ñibbisi kër gi." Xanaa du kon man maa baax? Xanaa du man maa leen bëggal jàmm? Boobu Malick Naar mu ngi seetaan live bi, jékki-jékki woo doom bi, doom bi jëlu ko, doom bu góor bi. Mu woo ko trois fois, doom bi rejeté ko, jëlu ko, parce que ça fait presque ay jours waxuñu. Kaliphone wax rek mu ne xaaral moo doom bi, doom bi ne du ma ko jël. Si noonu damay tudd tur nag parce que sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Matar Diop suba teel Bind ma à 3h15 du matin, parce que mu ngi doon seetaan live bi, ne ma: "Bro, s'il te plaît." Message yee ngi nii: "Bro, s'il te plaît." Ma ne ko: "Le grand." Mu ne: "Maa la ko ñaan, bàyyil mu sedd." Ndeysaan, moom it lu baax la si bëggoon, mais Amina daf ko wor. Moo tax Matar it foog mu jël, foog mu moytu, parce que tamit foog ma leeral, parce que nit ñi ñu ngi naan Kaliphone moo jël audio yi jox ko Amina. Foog ma seetal sama der nag. Bëgg naa Matar Diop, mais moom it foog mu comprendre. Kali foog mu leeral. Mu ne: "Maa la ko ñaan." Pourtant bu ko neexoon, Matar Diop suba teel du ma ñaan. Munoon na bàyyi Kaliphone ñëw def live bi, mu toog mel ni ko yëgul. Mais xoolal, ba ma waxee ci live bi rek la ma bind. Kon aka baax, 3h15, mu ne ma: "Bro, s'il te plaît." Ma tontu ne ko: "Le grand." 3h16, une minute, ma tontu ko ne ko: "Le grand." Mu ne: "Maa la ko ñaan, bàyyil mu sedd." Ma ne ko: "Ok le grand." Moo tax ma wax ko si live bi. Message bee ngi nii: "Ok le grand, moo tax ma wax ko si live bi, pour bañ ci live, pour yow sa classe bi tey gisoon mbir mi, pour woo Malick wala woo ngeen kii." Ma ne ko: "Ok grand, moo tax ma wax ko si live bi. Yaa problème, booy yi ñoo ma woo." Matar ne: "Xam naa loolu." Ma ne leen nag sama téléphone comme moo day enregistré ak yooyu, parce que nit ñi di la saaga, di la menacer. Affaire bi enregistré naa ko, naa la yónnee audio yi nga déglu. Bu ko defee, bu dégloo, mën a woo Malick ak Amina, waxtaan ak ñoom, ñu woo booy, fekk benn Sénégalais du yëg lu xew. Mu ne: "Bro, dama bëgg yéen ñëpp ngeen nekkaat ci jàmm." Mooy Matar suba teel ba léegi, ndeysaan, jàmm ko ñor. Dama bëggoon yéen ñëpp ngeen nekkaat ci jàmm. Ndeysaan, jàmm lay dox ba léegi, ku baax la. Ma ne ko: "Ok le grand, sama nit nga." Si laa ko versé audio yi, audio yi nekk nii, ma yónnee ko audio yi pour mu déglu. Ma ne ko: "Grand, écoute les audios, après nga wax ak Malick Naar mu jàppale xale yi." Message bee gi nii, mu ngi si téléphone kii. Ma ne ko: "Grand, déglul audio yi, après écoute les écoute, après nga wax ak Malick Naar mu jàppale xale yi." Kon xanaa man bëgg naa jàmm ba léegi. Mu ne ma: "J'ai les audios, frère." Ma ne ko: "Non, yii sànq la." Kon xam naa mooy audio yi Amina Poté tegoon ni Marème di ko saaga. Matar dafa yaakaaroon peut-être audio yooyu la. Mu ne ma: "J'ai les audios, frère." Ma ne ko: "Déedéet, yii samay audio la, kenn amu ko si àdduna bi, parce que booy man la ñu woo." Mu ne ma: "Ok, je peux le donner à Malick." Ma ne ko: "Non, écoute pour yow." Message mu ngi si Matar, du ma ko fenal, mu ngi nii it, parce que laaj na ma, ne ma est-ce que, mu ne ma: "Je peux donner à Malick?" Def point d'interrogation bi si ña mooy kii bi, point tombe bi, tombe bi. Dafa laaj: "Est-ce que mën naa jox audio yi Malick?" Ma ne ko: "Déedéet, parce que bëgguma audio yi tas, parce que xam naa moo ko joxee Malick, Malick da ko jox Amina, Amina partagé ko, mu tas, àdduna yëpp dégg." Ma ne ko: "Non, déglu ko pour yow, s'il te plaît, après nga woo ko, wax ko mu wax ak booy yi." Matar mu ngi seetaan, ay mbokkam ñu ngi seetaan. Kon xanaa maa bëgg lu baax. Dama ko ne bu ko jox Malick Naar. Ma ne ko: "Non, déglu ko pour yow, s'il te plaît, après nga woo ko, wax ko mu wax ak booy yi." Mu ne ma: "Ok, parfait, je reviens vers toi." Ma ne ko: "Ok le grand." Ma jékki-jékki, booy woowaat ma si live bi, ba ma ne: "Ah, xale yi ñu ngi may woo." Si la ma ne Kali bàyyi ni si Ahmed Cissé naan yow concentré woo. Si la ma booy woowaat, booy yi ne ma: "Kali, Malick woo nañu, jëluñu ko." Ma bindal ko, ma ne: "Booy woo nañ ma ni ma Malick woo na leen, mais il refuse de prendre." Moo ko Matar. Matar ne ma: "Audio yi laay déglu, dafa bëri." Ma ne ko: "Dafa bëri te garaaw aussi." Après Matar bind may 3h44 ne ma: "Tu es toujours en live?" Ma audio ko, ma ne ko: "Grand, maa ngi en live, mais ba mu woy dinaa tëj sama micro." Matar ne ma: "Mais s'il te plaît, fexeel ñu juboo ñoom ñëpp." Matar a baax, barki yonent bi. Matar Diop suba teel ne ma: "Mais s'il te plaît, fexeel ñoom ñu juboo ñoom ñëpp." Kon xanaa Matar bëgg na Kaliphone bañ ci live, keneen bañ ci yëg, pour ñoom ñu juboo seen biir, papa ak doom. Matar loolu la bëgg. Ma ne duma bañ loolu. Ma ne ko: "Si si." Mu ne: "Yow, tu peux jouer un grand rôle." Ma ne ko: "Wax naa doom bi pour mu décrocher papa ji."
Man maa woo booy bi ne ko Matar nee na ma non, yéen wax ngeen ma léegi léegi que seen papa nga leen di woo, jëlu leen ko, décroché leen ko. Parce que boobu Matar mu ngi naan naa jouer le rôle pour jàmm ñëw. Man maa sant booy bi décroché leen seen papa, mais booy bi dafa refusé woon décroché Malick. Si la ko booy bi décroché ba Malick enregistré ko, jël enregistrement yi jox ko Amina Poté. Munoon na bañ a enregistré booy yi, munoon na woo booy yi comme ni ma ko waxee, saaga seen ndey, dal seen kaw, ne leen jël leen seen bagage ñibbi kër ga. Papa ak doom loolu la ñuy njëriñ. Matar ne ma jàpp si waay. Ma ne ko ok, booy bi nee na bu ko woowee dina décroché. 5 heures 43 minutes, Matar ne ma: "Bro, calme le jeu, j'ai parlé avec Malick et Amina, je les ai fait écouter les audios pour leur dire tu pouvais le faire écouter aux gens, mais tu n'es pas à la foi. Tu n'as pas fait ça, prouve que tu es une bonne foi." Mooy maanaam Matar wax na Amina ak kii, wax na Kaliphone mu noon teg audio yi, mais bàyyi na mu sedd, kon na gars yi waxtaan. Donc gère les enfants, man je gère ñee. Matar ne ma loolu, ma ne ko ok le grand, dinaa la woo demain. Mu ne ma merci encore. Ma ne ko de rien mon grand frère. Ma pare si, ma pare live bi ba nar a tëdd, 8 heures si suba France, muy 7 heures Sénégal, booy woowaat ma, ñuy waxtaan. Ma ne leen Matar Diop suba teel woo na ma. Si la ma Marème envoyé capture audio yi, ne ma sama papa moo ma envoyé audio yi. Ma ne ko ah, man de Matar Diop suba teel dong si àdduna laa yónnee audio yi. Frère bi tamit ne sama papa yónnee na ma ay audio yu bari, ma déglu, mooy li ñu doon waxtaan sànq. Ma ne ko Matar de laa ko yónnee. Donc même Matar bu jëlee audio yi yónnee ko Amina ak Malick, c'était pour peut-être ñoom ñu déglu. Mais ma Amina ak Malick waruloon jël audio yi di ko yónnee waat booy yi, day juraat coow te lu koy fayee ko gën. Pour ñii di naan Kaliphone moo jël audio yi yónnee ko Amina, c'est pas vrai. Man audio yi Matar Diop suba teel laa ko yónnee. Donc Malick Naar bu jotee si audio yi, Matar Diop suba teel moo ko ko yónnee. Te pourtant man je l'avais demandé bu ko ko sax yónnee, parce que loolu laa doon bañ. Xam naa bu ko ko yónnee audio yi day tas te ku ne mën na si jot. Te kon ñu nga doon dox sapeur pompier, man waxuma ak ñoom, mais man booy dinaa wax ak ñoom, calmer leen. Booy woo ma, wax nañu 2 heures de temps. Ma ne leen bàyyi leen mu sedd. Matar Diop bind na ma ne ma wax na ak sa papa ak Amina, comme guddi na dina wax ak ñoom, man dinaa wax ak yéen. Bu benn Sénégalais yeeg sax coow am na, ngeen xool nu ngeen delluwaatee seen kër papa, jàmm ne ñooy. Booy ne ah tonton Kali, comme loolu nga wax, ñun lépp loo ñu wax dañ lay déggal, parce que même ba nga jotee ak suñuy papa mënoon nañ la bloqué, mais yow dañoo xam ne nit ku dëggu nga, moo tax bloqué wuñ la, moo tax it ñu ñëwaat envers toi. Mënoon nañ ñëpp si ñeneen. Ma ne leen man aw ma benn problème, sa ñoom papa ñoo ma tooñoon, ma bàyyi leen, mais ku ma xam xam ne soxalewu ma nit, añaanewu ma nit. Ba noonu ma wax booy calmer leen, ba booy ne calmé wu nanu. Léegi ma war a ne ngoon dinaa woo Matar pour xool est-ce que tey wax naa kii waar Malick, waar Amina, pour nit ku ne di nga joteeg sa doom, mais ay nit buñ la woowee waar la, mais après war nañu jubóowaat seen biir, fekk kenn du yëg. Booy yi ma ne leen dans la journée dinaa yeewu presque vers 17 heures, parce que là il est 10 heures si suba, 10 heures suba laa tëdd. Booy ñu ngi ma woo 8 heures Europe, presque 3 heures de temps la ñu wax. Ma ne leen bu ma yeewoo vers 17 heures dinaa leen woo, tombek ma woo Matar, ñu xool est-ce que wax naa ak sa papa, ñu calmer jeu bi, ngeen jëlaat seen sac, ngeen ñibbiwaat seen kër papa, jàmm ne ñooy. Booy ne waaye tonton yaa baax. Kon booy amuñu problème, parce que même ci audio yi Marème mu ngi wax man yàq sama papa taxumaa jóg. Mais Amina génn live. Amina lu muy live? Amina lu muy live? Te pourtant Matar nee na ma démb Kali bul si live, ma ne ko may naa la ko, live huma. Amina lu muy génn di live pour lan? Lu mu si live, pour quelle raison? Muy live, Malick toog ci wet bi, muy yàq ay doomu Malick, Malick di si kontaan. Mais jamais, man sama doom moo ma gënal sama jabar. Malick wérul. Amina toog di yàq ay doomu Malick, waru ko.
Jeeg la, li ko war mooy defar. Problème am na, mu ne Malick, ñii ay xale lañu, woo leen saaga seen ndey ba ñu tooy xepp, man dinaa leen woo xas leen ba ñu tooy xepp, mais nga jëlaat leen, parce que nag mbaam wekk na doom bi mais bañu ko. Mais Amina moom, xam nga réseaux sociaux daf ko bëgg taal live bi, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo. Léegi def na lu muy def yëpp. Léegi bu ko léegi lu ban sens la am, nit ñi xamal nañ ko. Mu commencé di xas kële, da ngay dem casino, da ngay def lii, ku bon nga, patati patata. Pourtant kooku mosu leen gis audio mu xas Amina wala vidéo mu gën ci internet, même bu dee ñu ngi saagante WhatsApp si suuf. Mais lu ko andi si internet bi, Amina Poté.